Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dal leen ak jàmm. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ki nga xamante ne moo di Alaaji Aale Ndiaye, moom mi nga xamante ne moo nekkoon way juru kii di Aziz Ndiaye, moom la ñu xamle ci suñu source ñu ne moom moo génn àdduna gannaaw feebar boo xamante ne bu gàtt la, boo xamante ne bu ko ga daloon biñ ko yóbbee ca l'hôpital ca la ñàkkee li nga xamante ne moo di bakkanam. Moom nga xamante ne moo nekkoon way jur ci kii di Aziz Ndiaye, moom nga xamante ne moom Alaaji Aale Ndiaye nekkoon jàmbaar loolu ci fële ca diwaanu Géejawaay, moom moomu lan ni moo génn àdduna ci bisub tey ji. Moom nag ba muy génn àdduna mu nga amaan lu toll ci 82 at. Ñu ngi koy jaal doomam di kii di El Hadj Aziz Ndiaye, moom nga xamante ni ku jàmbaare la, rawatina ci li nga doon moo di liggéeyub lii di jumaay Tiwaawan gi. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom xaare ko ci àjjana firdawsi, yal na ko lépp lu baaxam daal di topp, lépp loo xamante ne ay rëcc rëcc la, yal na ko sunu borom jéggal.